Hawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, dellu siwaat ci seen chaîne Tivaouane 7 TV. Ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Malick Ndiaye, ñu ànd ak yéen suñu émission bi ñu daan ànd ak yéen saa su waxtu bi jotee, moment de ndogu. Ngeen ndogoo ba pare, ngeen xaar ko, ñu waxtaan ak yéen lenn si dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi bàyyi woon suñu émission bii ñu génn, ñu ngi bàyyi woon ci werante gi nga xam ne werante nañ ko, takkatoo bi ñaata temps la durée. Alaaji Malick tëj na. Xam nga Seydi Hadji Malick, yal nañ ko Yàlla fayal. Bunt bu ne, même si biir bunt bi, di nga gis dina ci indi ay paragraphe yu bokkul, ndax boo xoolee bunt liñ jëloon doon ko waxtaanee, takkatoo bi la ak noon ya ba ñu ñëwee ci moom xuloog moom. Léegi nag noon yi def nañu seen stratégie ba sonn, mooy boycotté nañ ko. Boycotté bi mujjul fenn, mooy yëf yi liñ ci bëggoon ñoom amuñu ko, mooy dañoo bëggoon yonent bi dellu ginnaaw, waaye Moustapha dellul ginnaaw. Ñu jëlaat beneen façon stratégie. Alaaji Malick stratégie boobu la lay waxaat, ndax bàyyi nañu bee, ubbi nañu beneen bunt. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne période bii nag Abi Talib ma nga fa, Khadija nga fa, ñaar ñii la amoon ba taxoon ñu am jafe-jafe mën koo laal. Dañ koo ragalee Abi Talib ndax dafa yoroon ay jàmbaar. Maodo dina la ko wax ci boy wiñ jëm. Mu yoroon Khadija mi nga xam ne bu ñu amee aajo moo koy faj. Magu Màkka yi comme xam ne nu boycotté nañu yeneen bi, sottiwul, essayé nañu, essayé nañu lu ne, affaire bi sottiwul. Aju nañ ko, Yàlla ànd ak moom, mu muñ. Fa sabrun jamilun, ndax muñ du la indil lu mooy illaa yaati illaa bi xëy. Muñ daal ku ko def du la dikkal lu mooy lu baax. Magu Màkka yi dajaloo, bi ñu dajaloo, ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw waxtaan ak moom. Tey ñi ngi xool beneen plan bee dañ ko doon wax ne ko pour mu bàyyi. Tey neewuñ ko mu bàyyi, mais dañ koo tëggu. Dañ ko ne ñaar ñoo tax li ngay def nga koy def, mooy da nga am protégé, da nga am si ñoo wéeru. Ñoom gisuñ ne si yonent bi ci Yàlla la wéeru, mais dañoo gis ne yonent bi ci nit la wéeru, te or ko non. Dañoo ñëw ne ko Xadija mi nga xam ne bu ñu amee soxla ñun magu Màkka moo koy faj, ku am aajo mu taxaw la, ku soxla dara ay Xadija taxaw la, lebal la te tëddalu la ko laaj, boo ko ñaanee mu may la. Xadija lañ la rusee, ndax ku la ëmbal nag sa sànqal nga ëmbal ko kersa. Xadija lañ la rusee ndax rus nañu nag Xadija mii ni mu la bëggee ñuy dal sa kaw. Xadija nan la ñuy jàkkaarloog moom ndax suñu nawle. Loolu benn point. Ñu ne ko beneen bi mooy dañ laa ragalee Abi Talib. Abi Talib lañuy sóoraale, ndax Abi Talib yor na ay doom yoo xam ne Alin, Jaafar, Aqil, Umwaani, Talib, ñii ay ponkal lañu, te bu ñu dalee sa kaw day indi guerre civile, te ñun ak ñoom ay mbokk lañ, te loolu la ñuy bañ, ndax bu boobaa danañu xaajoo ñaar, te yow sa jëmm ji jarul. Ñaar ñii daal ñoo teree ñu dal sa kaw, te ñun magu Màkka yi ñu ngi lay garanti ni yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaar ñii bis bu ñu Yàlla jëlee leen rek, ñun yow bu boobaa dinañ am problème. Alaaji maa ne nee na paragraphe ba nag ubbeeku na. Yonent bi ne leen man si Yàlla laa wéeru, ci Yàlla laa yaakaar. Bi Yàlla déggee loolu, pour Yàlla xool ndax yonent bi lii mu wax, nii mu ko waxee, nii mu ko gëmee, nan la koy dundee bu ko problème bi dalee. Alaaji maa ngi nee na wa ama duxmin samaanin ashhurin wa ayin yowma tawaa amuho nazaaru za zamami. Mooy lan? Alaaji maa ngi nen wa ama duxmin dafa commencé wax la yonent bi ñaata at la am ba pare balaa mu lay wax li xew. Dafa ne wa ama duxmin, ci atum deel xël kubéer miim mooy duxmin. Loolee lan? Del 4 la, xël kubéer 5, miim 40. 4 plus 5 boo ko boolee 9, 9 plus 40 boo ko boolee mu jox le 49 ans. Alaaji maa ngi ne wa ama duxmin, atum 49e année bi. Moo tax Sidaaji Malick Xilaas Zahab bu ko bindee dafay soxla ay année, ndax histoire dafay soxla ay année. Moo tax Baxru Basit bii mu jaaxal si ñëpp, ndax kenn mënu si dugal ay at. Alaaji Malick dugal ci ay at. Maam Cheikh Sidaaji Malick ne wa ama duxmin, ci atum 49e. Maodo, ku am 49 ans ñaata weer moom nga amaat? Xanaa balaa muy mat at di nga am ay weer. Mu ne samaani ashhurin, 49 ans 6 mois, samaani 8 ashhurin ci ay weer. Alaaji Maalik ku teg ay weer teg ngay bis. Alaaji Maalik mu ne ankay wa ayin ak 10.
Ak 10 jours. Ayin waa ayin, gis nga dafa ne waaw liif yaa, doo compter waaw bi, doo compter liif bi, yaa bi ngay compter. Wa ayin ak 10 yawman ay bis. Alaaji Malik waaw, 49 ans 6 mois 8 mois, ngeen baal ma, 10 jours, lan moo fa xewa? Alaaji Malik nee na tawaat yi ci la génn àdduna. Kan bàyyi Maodo? Mu ne amuhoo bàyyi tëxam ba mooy Abi Talib. Mooy kan? Mu ne Nazaaru, mooy ki nga xam ne moo ko daan dimbali, ko daan taxaw. Alaaji Malik kooku ñaata at la am ak kooku exact mooy kan? Mu ne mooy Za Zaham, mooy ki nga xam ne mooy jàmbaar bi ko daan taxaw. Baax na. Za Zama mi mooy borom 87 ans. Razine lañ koy bindee, miim miim, Razine 7 la, miim 40, miim 40, 40 plus 40 boo ko boolee mu jox la 80, 80 plus 7 boo ko boolee mu jox la 87 ans. Alaaji Malik ne kii ma leen bëgg a amuhoo bàyyi tëxam bi, Za Zama mi mooy borom 87 ans. Kon dëgg da ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, problème bii bi mu amee, bi ñu ko waxee loolu rek, bi ko Yàlla déggee rek, ci la rey Abi Talib. Abi Talib génn na àdduna. Kon benn pilier bi dem na ci àdduna, mu desaat beneen pilier. Alaaji Maalik dina la wax ne histoire bi ba mu koy génn takkatoo bi boobu yonent bi mi ngi si ñaata at. Beneen jotaay suñ beneen émission. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu suñu caméraman ak suñu équipe technique bi ne si ginnaaw yëpp. Wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يا هنا.